Papa Boy Djiné nag weddi na loolu, ah, wax dëgg Yàlla, parce que nee na moom Yàlla la gëm te lu dul Yàlla neen la.
Dëgg la.
Li sëriñ bi wax yëpp weddi na ko. Donc mais li ñu ci point bi ñu ci kii rek mooy Papa révélation bi mu def mooy am na ay sëriñ sax yu koy woo di ko wax ne ko il faut nga fase Ndeye Gueye pour nekk roi des arènes.
Waaw, Papa, bi ma ko seetaanee démb, donc dama gis ni kàddu yi ma yëkkati, Bamba, kàddu dëgg la. Tey boo xoolee, mën nañ ne avant Papa di bëri ak Tafa Gueye numéro 2, boo xoolee combat précédent bi lañ la ci ñu bari génn ne Papa dañ ko liggéey, ñu def photo mara bi, donc ñu koy wax capitaine ni ko gone yi di woowee, ñu ne moo def liggéey bi. Ñu ne si on se rappelle, nekkoon na coow lu yàgg sax. Donc coow loolu, Papa weddiwul ni coow loolu amoon na, waaye moom bokku ci, laalewu ci. Xam nga li ñu naan boo suwee rek, en général dañ naan da ngay faral di weex dunk. Mais boo xoolee démb kàddu yi mu wax ne la ne capitaine, bu dee man ak man ak man rek ngay xaar, baaluwuma la tey, baaluwuma suba. Mu ne en général nag Sénégal dañoo tàmm bu ñuy waat dañuy andi ab kaamil. Mu ne waaye yaakaar naa ne bu fekkee li ngay waat gëm nga ko mu doon yàqin sa dënn, jarul ngay andi kaamil. Dama koy wax te Yàlla rek tax, amuma temps pour ñëw di baalu ki nga xam ne mooy capitaine. Mu yëkkati kàddu yooyu nag, mu nekk nag lu jéggi dayoo. Foofu Bamba, lu ñu fa mën a retenir mooy que ñun ñëpp ay doomu aadama lañ. Te dara duñu topp ci àdduna lu dul 7 mètre percal. Tey jii nii li coow li bari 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 bari, mu gaaw mu yéex, muy ñun ñëpp ak keneen ak keneen, ñëpp dañuy génn àdduna. Mais xoolal tey ki nga xam ne dafa am carrière, su fekkee li ñu wax dafa am def-def la, parce que nee nañ mënoo tegle cette défaite. Ba nee nañ sax ki nga xam ne moom moo di Tafa Gueye, moom ci gémmiñu Tafa Gueye laa ko déggee bi mu daanee, mu ne Ndeye Gueye moo jël combat bi.
Papa weddi na loolu.
Comprendre nga, xam nga boo xoolee peut-être que ambiance moo ko dugal ci loolu mu wax ko. Tey man li may tàmm di wax chaque jour, ma ne Papa Boy Djiné bu sëyoon ak keneen am 1000 défaites du compter, mais le problème en est que mooy Ndeye Gueye lay sëyal. Te Ndeye Gueye Sénégal dañ ko xam, askanu Sénégal bëgg ko, waaye itam ñenn ñi ñee ko lool ci jàmbaar gi nga xam ne doon na ko ak sëy bi muy sëy ak fa muy sëy. Beneen ponk bi yaa ngi koy wax léegi, nee na benn maaraam moo ko ne mën naa la assurer 10 combats à une condition que nga fase sa jabar. Ne ko am na koo xamante ne ba mu bëggee jël roi des arènes dama ko sas, keneen ak keneen même chose. C'est-à-dire que mara boobu njëkkeewul kàddu yooyu ci Papa, mais am na ñeneen ñu mu ko sas. Léegi Alaaji Mbay, ñooñu bu la ko mara bi sasee, ça dépend de toi ci mbër bi li nga bëgg. Bu fekkee combat moo la gënal sa jabar ak sa njaboot wala naf su bakken wala xaalis, da ngay nangu proposition bi nga xamante ne mara bi defaral na la ko. Mooy lan? Nga bàyyi carrément li nga xamante ne mooy sa jabar. Tey jii nii soo xoolee li tax ñu ci bari di banaliser Ndeye Gueye, lan lañ wax? Mag la, moo mag Papa. Beneen bi la ñuy wax? Amul doom. Mais nit ñi dañuy fàtte lu baree baree bare. Démb dama déglu Aïda Dada depuis France, sur Feeling Dakar. Mu yëkkati ay kàddu yu am solo wax ko ci Ndeye Gueye. Nee na Ndeye Gueye des fois day wéet sax di jooy. Nee na bu ñu waree wax mu ne ko Aïda garaawul, jarul ñuy wax parce que man maa siiw. Mais xoolal tey ji par exemple bu fekkoon tey benn milliardaire moo takk Ndeye Gueye, kenn du wax ci Ndeye Gueye dara. Lan la ñuy jàpp? Amul wala jëkkëram demeewu fa noonu. Te amaana ñoom ñaar bëggante nañ, te loolu kese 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 moo ci am solo. Tey jii leneen lu ñëw dala ciy fekk si. Dama dégg ki nga xamante ne mooy Fadel Dakar Buzz wax lu am solo, ne ko Papa, sa papa de, sa waajur bu góor de, bu dellu si waatoon doo defar sa toogaay ci kër gi, ndaxte ku ñëw ci kër gi avant ak kër gi nii nga gis ne kër gi am na changement parce que tabax am na ci, jabar ji dooleel na ko, jàppale na ko ci. Ñu bari ne nañ Papa mu bàyyi làmb, bu ko neexee mu bàyyi làmb, bu ko neexee du bàyyi làmb, mais fekk mi ngi am ay défaite di ko tegle, dañ naan carrément def def la, ndaxte kan mooy waa ji nga xamante ne moom moo ko def. Am ñu ne sax Papa fallait que mu daanu, parce que ñu ne Papa bu daanoon tey ki nga xam ne mooy Tafa Gueye, dañ naan Tafa, dañ naan Papa pa la daan, parce que Tafa Gueye jamonoy bàcc seeraas la. Kon xam nga ne kooku ku ko xool xam ne kii mag la.
Avant Bathie Seras sax.
Ah, Bien, très bien, avant Bathie Seras.
avant Bathie Seras.
Kon xam nga kooku tey jii nii bu doon béy taaloo Papa. Mais tey boo xoolee Papa fi mu taxawee dëgg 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 dëgg, nee na dafay sàmm kàddu yi nga xam ne way juróom bu góor waxoon na ko. Bu àdduna neex ba nga bàyyi Ndeye Gueye, bu àdduna neex ba nga fàtte sa njaboot, c'est-à-dire sa famille, say mag ak sa rakk. Mu ne keroog yow mal xiyaam bu gisee way juróom bu góor du tiit, parce que dafa fas yéene téye Ndeye Gueye, téye famem. Mais Bamba, góor bu la wax loolu, lan la la desel ci àdduna? Deselu la dara ci àdduna. Mais nag xamul problème bi, sëyu Papa ak Ndeye Gueye, ñoom ñaar sëyuñu ko de, Sénégal ñoo koy sëy.
Dégg naa dëgg. Li ma ci yokk rek mooy en tout cas j'ai entendu tey benn papa boo xam ne bu responsable, bu mature, boo xam ne vraiment da ngay gis ci moom ngëm Yàlla, mais aussi Ngay xam exactement nga ne ah ok, kii lii moo tax mu mën a téye jabaram quoi, parce que il est mature, donc dans sa tête wax dëgg Yàlla. El Hadj, ma bàyyi la nga sànni ci ay kàddu.
Bamba, tout d'abord, du ma encourager papa, dama koy féliciter ci discours bi mu tenir, parce que discours bi dafa mérite félicitation, moom félicité ma, il mérite d'être félicité. Lu tax mooy grandeur bi mu ci waxee.
El Hadj, sa micro jege ko.
Grandeur bi mu ci waxee, responsabilité bi mu ci waxee, loolu dafa mériter une félicitation boo xamante ni ñëpp ko war a dégg. D'abord moom xam na li mu bëgg, xam na fi mu jëm, te j'espère que ni bi muy dugg ci Ndeye Gueye, c'était mbëggee la taxoon mu dugg ci moom. C'était pas pour des victoires yoo xamante ni wala une carrière boo xamante ni boo amee 50 ans ou 48 ans, sa carrière day jeex, après nga dund ci leneen. Donc mu doon loo xamante ni aussi lu mu waroon calculer, te j'espère que loolu la calculer, parce que je crois que ni bu ñu ko yokkul, carrière lutteur mi ngi yem ci 48 ans. Te j'espère que ni li ko dese mu am 48 ans bariwul. Donc damay wax ni, Aïssatou, mariage moo gën a sacré
Lool.
que nekk roi des arènes, parce que mariage dafa nekk loo xamante ni pour man luy sax la faw. Roi des arènes mën nga koo def doon tey tey tey, nga amal beneen combat daanu, nga ñàkk sa jabar, ñàkk sa trône. Donc te man li ma gëm mooy Yàlla mooy defee roi des arènes, Yàlla mooy def nit daanu comme ni papa daanoo tegle sept combat. Dafa bokk ci destin am wala ci carrière am lu Yàlla dogal ci moom que ni dafa war a daanu sept combats consécutifs. Bu warul woon daanu, kenn mënta wax ba mu daanu.
Lu leer.
Donc man nag li may wax encore une fois mooy conseil bi ma koy jox, muy conseil góor ak moroomam. Man de alalu àdduna munta tax ma woon ginnaaw sama soxna. Xam nga lu tax? Parce que wax nga ko léegi, nee nga xam nga nit ku nekk, nous sommes en Afrique. Dafa am ay réalités yoo xam dañ koo gëm. Réalité yooyu ñu gëm, xam nga mooy lan? Mooy nit ki booy ànd da ngay ànd ak koo xamante ni par exemple, mais njiklaay nekkul rek ci par exemple, wala njiglaay moom nekkul rek ci ay victoire yoo xam daf ko war a am ci ay combat. Peut-être Yàlla réserver na ko ci loo xamante ni ci ànd ak Ndeye Gueye, peut-être qui vous dit que ni après carrière am la loolu di ñëw. Toutes ces choses yooyu yëpp, nit ki bu ko xamee warta mën a tax muy kase sëyam.
Lu leer.
Te nag damay wax benn affaire: làmb du diine, sëy mooy diine.
Dëgg la.
Sëy mooy dëgg, làmb du dëgg. Làmb, sëy ak tudd mooy li nga xamante ni sunu borom da ko fonk muy farata. Comprendre nga li mu la. Mais làmb amul dara lu ko gërëm. Li ñu gërëmul nag waroo koo jëndee li ñu gërëm. Parce que làmb fii la yem, te sëy yaakaar naa ne ci ngeen di jaamoo Yàlla ngir demee ngeen jot récompense yi. Comprendre nga? Léegi problème bi nag mooy papa li ñu koy conseillé, moom laay conseillé Ndeye Gueye, mooy nañu gën a jàppante waat, parce que ku ci nekk aussi boobu ba tey ñu ngi gis amuloo benn signe boo xamante ni wane nga ko ngir wane ni sa morom nekk gi nga nekk ak moom dérangé na. Papa mi ngi daanu, mais taxul mu woon def benn signe buy wane ni li ko nit ñi di wax ci Ndeye Gueye tax na mu dégg leen. Ndeye Gueye aussi noonu, lu ne dégg mi ngi koy dégg te taxul mu en retour moom it mu def benn réaction. Donc ñu mel noonu nag moom, man j'espère que di leen conseillé waat sax du ko dul jarati. Dañ leen di bàyyi ñu nekk ci lancé boobu ñu nekk, ànd ba faw. Yàlla gën leen a boole. Loolu mooy problème bi. Mais kaay ma wax la benn affaire: amul benn sëriñ buy taxaw naan bàyyil sa jabar, bàyyil sa jabar ngir nekk roi des arènes. Man de sëriñ boobu bu ma doon ñaan Waaw, est-ce que boo ko bàyyee du ko takk?
Te boo ko bàyyee sax mu takk.
Lu leer.
Man sëriñ boobu bu ma doon ñaanal keroog laa koy bàyyi, ndax bàyyil sa soxna moom képp ku koy wax nit
Genre yooyu du ma yem ci bàyyi sax.
Waaw.
Moo la mënee pes sax dama lay pes.
C'est ça. Keneen ki ci des nag mooy kiy wax naan nañoo jéggalu ma. Moom yorul ndam, yorul wërsëgu doomu aadama. Moom ci boppam xamul sax ba xam suba day tey dina fanaan. Je le respecte beaucoup nag, parce que ñaan dafa am. Mais j'espère que ni nit du def nit dara ba pare taxaw publiquement di ko bàkkoo.
Duñu yàgg foofu.
C'est ça.
Merci El Hadj. Alors nouvelle bi neexuñu ah, parce que Bijou Ndiaye sunu.